Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox wàccuwaay bi, di leen ñaanal jàmm bu ànd ak sutura ak xéwal. Ñoo ngi siyaare kulluhum rek, képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu ci diwaanu Basmala TV officiel. Ñoo ngi lay siyaare, di la jox wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax, di baalu ak ñëpp ci weer bi yi nga xam ne ci lañ nekk, xam ne ñoo ngi baalu ñëpp rek ak di ñaan Yàlla suñu boroom mu boole ñu jéggal ci barke yonent Yàlla Muhammad. Tey dañuy ñëw ak yéen ci lu am solo, waaye tey ci jigéen ñi laay ñëw, waaye bii di ñëwaat ñu indiwaat beneen boo xam ne dafay jëm ci wàllum góor, wala bii sax, waaye bu beneen yoonatee ñi ñëw ci wàllum góor. Tey bayre lañ indi, bayre bu garaaw a garaaw. Bayre bi nag, yow mii di jigéen di ko def, yow mii di jigéen di ko def, bàyyil xel ne bis boo ko binduloo ba defee ko nii ma la ko waxee nii, incha allahu rabbi, góor ñi danañ la toppa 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 topp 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 ba nga xam ne yow boo moytuwul. Waaye bu fekkee ne nag jigéen ji nga xam ne dafa bëgg nag dem sëy, bàyyi boo nag bu góor ñi ñëwee na gaaw xool ki mu bëgg mu dem sëy ak moom, ndax bayre bu garaaw la, bu am doole la, bu foor la. Tey dama leen koy baaxee gratuite. Bu ko defee ñi nga xam ne abonné gun nañ abonné ci chaîne bi, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu gën a doxal liggéey bi rek, incha allahu rabbi. Bayre bi may indi, xam naa ne tur bi indi woon naa ko fi ci vidéo yu njëkk ya, indi woon naa ko fi ci yoonu bayre, waaye bii damay indiwaat bayre bii. Bayre bu foor la. Képp koo xam ne danga koy def, képp koo xam ne danga koy def, dafa am doole. Bu ci jug, boo si jugtee nag ngir bu ma la ko waxee nii ba nga ko def ci kàttanu suñu borom, di nga gis góor ñi ñu ngi lay dëgmale. Koo xam xorondom, am nga xorondom, gis nga ni ñu mel, comme noonu la góor ñi di mel ci yow. Góor ñi dañuy sàmm sa kër gi, sàmm sa kër gi ba nga xam ne doy na waar. Waaye nag boo ci amee ku baax, nga gis koo doy ak koo xam ne doy na la, na nga dem sëyi. Loolu laa leen di digal yéen jigéen ñi. Bayre bi nag ñii lañ koy defee. Gis nga lii yaawu duudu la, 2000 fois lañ koy bind, 2000 yoon lañ koy bind. Koy bind 2000, 2000 yoon nga koy bind. Waaye 2000 yoon yi nii lañ koy defee. Yow mi jigéen bëgg bayre bi, da ngay bind 2000 yoon benn yoon ba pare nga wut karawu góor, karawu góor ngay wut, nga jël lii def ko saafara, nga wut karawu góor nga lakk ko, nga def ko ci biir, nga di ko sangoo diiru 7 fan. Boo paree bu 7 fan yi motee, day àndal nag parfum zafaran lay àndal, moom lay àndal. Bu parfum zafaran amul, utal misk kaaba, ñaar yooyu mën na cee dem, nga sangoo ko diiru 7 fan. Boo paree ci loolu, danga koy bindaat 2000 yoon, nga takk ko sa ndigg. Incha allahu rabbi, képp koo xam ne jigéen la te def na ko, góor ñi dinañ mel ci yow noo xam ne jigéen ju am, jigéen joo xam ne amul xorom, jigéen joo xam ne fu mu lomb góor ñi di ko ciwut, loolu yëpp dootul am ci kàttanu suñu borom. Bayre bu efficace la, bu foor la, bu am doole. Jox naa ko ñëpp, Yàlla na ci Yàlla def barke.